Ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Daf ñu daan dénk bis bu ne mooy bu nuy waxtaanee Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Mooy na nuy waxtaan di gën a xuus ci sunna Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Sëriñ bi bëggul sax yenn yi nga xam ni Yàlla may na ko Cheikhul Hadji Malick nu waxtaane ko.
Radiyallahu taala anhu.
Moom bis bu ne li muy bëgg rek mooy ñu gën a sax ci sunna ga rek, waaye njub ga moom Maodo. Waaye yenn saay rek ñun ñooy jékki-jékki rek taalibe yi, yenn saay nga am loo indi ci yenn mayam yi bégale ko taalibe yi. Waaye Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour moom yitteem dëgg la Alxaaji Mouhamadul Mansour baayam waxoon ne Seydil Hadji Malick Iblis day soccu na, waaye waxuma sax ree mais muñul. Waaw, Iblis yor na soccam soccu, waxuma bi mu ñëwee ci Seydil Hadji Malick, waxuma sax reetaan, moom Iblis bëgg lu mu reetaane Maodo, mais muuñul sax, muuñul. Waaw, zayyanta sunnata man lawlaahu ma barazat shamsu nahaari. Waaw, fardun ala ibni shukrul waliday antal walidul barru yaa usta sindiidu defal bul way bul way. Iblisu mabtasama du ko jiitu du tan nufuusa bul way bul way.
Lillahi tarbiyatan iblisu mabtasa.
Barakallahu, jërëjëf, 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 jërëjëf. Gis nga loolu dafa doy waar. Rutta tàggat nga yow Alaaji Malick an nufuusa bakkan yi, ndax da nga tàggat bakkan yi li Malick yéen jëme ci sa bopp. Mu ni déedéet, li diinillaahi, dafa tàggat bakkan yépp jëmaleen ci diine Yàlla. Iblisu mabtasamat minhul makaayidu, muuñul ay pexem sooj na. Sina Souman, kon ñu duggaat waxtaan wi, di la gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaan yal na Yàlla yokk la dëgëral.
Amiin yaa Amiin, jërëjëf.
Yal na Yàlla gën a barkeel xam. Di la wax ni réew mi réew ñëpp bég nañu.
Jërëjëf.
Waaye Sina Ousmane, Maodo ba tey indil nga nu façon doxi ca tubaab ya, ca ceddo ya, ca buur ya. Moom Maodo indil nga nu diggante Alquran ak Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu taala.
Ba tey yaa ngi ci Seydil Hadji Malick, mais nga gën ñoo dolli ci doxinu Seydil Hadji Malick, mission bi, fi mu jaar réew mi, fi mu jaar taalibe yi, ba naasiril xaq bil xaqi di jolli biir réew mi ak bitim réew, doxinu Seydil Hadji Malick.
Jërëjëf Hadji Pape Hann. Li may ñëwee mooy Cheikh Seydi Hadji Malick, Maulana Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, dafa am benn slogan boo xam ne bi mu ñëwee moom la incarné, maanaam mu nekk slogan partem, slogan bi muy sampe këram. Xam nga lépp loo gis dafay am slogan. Léegi ci slogan boobu ci ngay teg sa programme pour réussir sa mission. Par exemple tey boo demoon ci armée bi, xam nga am nañ seen slogan. Seen slogan boobu ci la ñuy sukkandiku ba réussir: on ne tue mais on ne déshonore pas, mooy slogan armée bi. Suñu république bi am na benn slogan: un peuple, un but, une foi. Kon c'est-à-dire foog nga am lépp loo gis ne day am benn slogan. Slogan boobu muy teg nag, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo xoolee diine l'islam, aaya bi mooy slogan am: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wa yanha anil fahsha wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Slogan boobu moom la incarné ba réussir. Moo tax slogan boobu fu nit ñi dajaloo rek mu fàttali leen ko, mooy booy xutba ba ca fin ba rek, Imam Assane Seck daane inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, parce que ñett yi mooy tabax société, ñett yi mooy màbbu société. Ñett yi tabax société, aay bi indi na ko: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba. Ñett yi màbbu société: yanha anil fahsha wal munkar wal baghi. Kon ñett yi mooy tax société taxaw, ñett yi mooy tax société daanu. Cheikh Seydi Hadji Malick, Maulana Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, moom bi mu ñëwee dafa indi slogan am. Léegi slogan boobu nag moom la incarné ba réussir mission am. Lan mooy slogan wu Seydi Hadji Malick?
Radiyallahu taala anhu.
Xam nga loo gis am na slogan. Ba sa portable yi tey, sa marque bi nga yor, boo koy taal, slogan am la lay wan ba pare.
Dëgg la.
Même ordinateur boo ko dee taal, marque ordinateur, slogan bi la lay indil pare. Am na ñoom dañ naan ne nii, ñi naan nii, ñi naan nangam. Mais lan mooy slogan wu Maulana Cheikh Seydi Hadji Malick mu teg ci programme am ba réussir? Ñetti point la. Maanaam ñetti point yi mooy slogan Seydi Hadji Malick. Ñetti point yi mu tënkoo si ñetti lettre: ja, ju, ba.
Ja, ju, ba.
Waaw, mooy slogan wu Cheikh Maulana Cheikh Seydi Hadji Malick.
Loolu mooy lan, jaju ba?
Ja, xarafu njëkk bi ja, jim bu njëkk muy jàng.
Jàng.
L'éducation, enseignement, xam-xam. Ñaareelu jiim bi mooy jaamu Yàlla. Am na ñu naan julli, mais jaamu Yàlla moo gën a yaatu, parce que mënoo jaamu Yàlla te julli woo, te mën ngaa julli te bàyyi yenn jaamu Yàlla. Mais beneen ja bi mooy jaamu Yàlla. Léegi ñetteelu point bi ci slogan mooy baa bi muy bay, économie, métier, liggéey.
Cheikh Seydil Hadji Malick.
Ok, c'est-à-dire ñetti point yi di slogan Mawlana Cheikh Seydi Hadji Malick mooy moo mën a génn ci pénc, moo mën a suqali pénc. Gis nga àdduna bi, boo xoolee première puissance du monde, li ñu la rawee yépp mooy ku la gën enseignement bu baax moo la raw.
Dëgg la.
Ku la gën économie bu baax moo la raw.
Dëgg la.
Mais ñoom ñaari point yi la ñu réussir, bàyyi benn bi mooy seen njàng baax na, ñi lif àdduna xam-xam la ak économie bu baax, mais benn point bi muy jaamu Yàlla la ñu rate. Looloo tax boo demee réew yi gën a baax enseignement, gën a baax économie, fa la xaru ëppee. Ok, réew yi nga xam ñëpp d'accord nañu seen enseignement moo gën a mool, moo gën a baax, seen économie moo gën a élevé, réew yooyu moo ëpp taux de xaru. Parce que jàng nañ ba économie baax na, mais jaamu Yàlla gi la ñu fausé, la ñu rate.
Am na lu manqué.
Moo tax ñoo ëpp taux de xaru.
Ñu ëpp taux de xaru. Li tax ñu ëpp taux de xaru mooy slogan Cheikh Maulana Cheikh Seydi Hadji Malick, benn point bi si am solo muy jaamu Yàlla gi moom la ñu rate. Moo tax xaru di fa am, moo tax agression di fa am, moo tax rayante di fa am.
Te Yàlla bu nekkee ci yow doo xaru.
Doo xaru. Léegi nag Maulana Cheikh Seydi Hadji Malick, premier point bi muy jàng, mu ñëw incarné jàng. Moom Maulana Cheikh Seydi Hadji Malick mu ñëw nag indi méthode bu bees, innovation bu bees. Mooy bu njëkk li ñu xamoon ci sëriñ mooy da nga daan mystifié wu, di tëju, doo wax lu bari, doo nangam. Mais Mawlana Cheikh Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee dafa dugg ci biir taalibe, jaxasoo ak ñoom, di xëy suba. Boo demee ci téere Alfayaat bu Mawlana Cheikh Al Amin radiyallahu taala anhu, mi ngi ko fay wax. Même boo demee ci téere Awdahul Masalik bu Mawlana Cheikh Al Hadj Abdou Zabah, mi ngi ko fay wax. Nee na Cheikh Seydi Hadji Malick journée am nii la ko programmé woon, mooy bu jullee fajar ba pare, ba ñu wësi ba pare, day lal daara ji di jàngale. Bu jugee ci jàngalukaay bi, day julli tisbaar. Bu ñëwee toogaat na, day jàngalaat. Bu jugee day julli tisbaar, tàkkusaan. Su jullee tàkkusaan ba pare nag, diggante tàkkusaan ak timis du si ñeppi gémmiñam, da ciy jaamu boroomam. Maanaam du si wax, du si jàngale, day zikkar, di tudd Yàlla ba timis jot. Mais lu tax? Lu tax diggante tàkkusaan ba timis Mawlana Cheikh Al Hadj Malick ci la daan jaamu Yàlla? Parce que diggante tàkkusaan ak timis, esprit wu doomu aadama, réseau bu heure boobu lay ubbi.
Diggante tàkkusaan ak timis.
Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli tàkkusaan raw, xamal ni que dafa mel ne sa genn wàll diina dem na.
Sallallahu alayhi wa
Moo tax bi ñuy bind suñu maam aadama, heure finition bi, heure bi nga xam mooy heure finition, heure tàkkusaan la. Moo tax xadaratul jumaa ñu koy def tàkkusaan. Moo tax bu yombal xiyaam di jot, tàkkusaan lay yombal xiyaam di tukki tàkkusaan, parce que tàkkusaan ci la ñuy ubbi réseau yi, ci la ñuy ubbi connexion yi, ci la lépp di ñëw.
Allahu akbar.
Tàkkusaan bi ñi remplaçante malaaka yi nga xamante ni ñooy xëy suba ak malaaka yi gont, heure tàkkusaan ci la ñuy remplaçante.
Relevante.
Moo tax Yàlla jël aw saar tudde ko tàkkusaan wala ASR. Ah, léegi nag Mawlana Cheikh El Hadji Malick xam ne heure boobu ci la esprit wu doomu aadama di ubbeeku pour mën a jaamu Yàlla. Moo tax da ciy jaamu Yàlla ba timis jot. Bu timisee mu julli wasifa, toog xaar gee. Bu waxtaanee ba gee jot, bu gee gi paasee nag mu dajale mag ñi ak ña ko ñam ko séqal, ubbi téere yi, di bind ay bayit, di taalif ay téere, di wax ay masala, di laajante, di laajante, ba ku dem ba yëg ni war ngaa mën a nelaw, nga daal di ñaan ndigal dem tëddi. Noonu la ñuy roccee ko ba bàyyi ko fa moom. Bu fajaree mu njëkkaat leen jàkka ja. Gis nga jàng, l'éducation ak enseignement, boo ko réussir ci réew, réussir nga lépp. Seydi Hadji Malick fan la jaar ba réussir éducation? Mooy dafa am lu ñuy wax l'émotion, am lu ñuy wax la raison. Xam nga am na lu fi Senghor waxoon ba chef d'état yu bëri di ko si tontu ne l'émotion est nègre, la raison est hellène. C'est-à-dire ñun nit ku ñuul, l'émotion moo ñu dàqal, moom lañ gën a jublu. Moo tax boo xoolee sax ni ñuy jàngalee suñuy sëriñ, duñ leen jàngalee ci raison, dañ leen di jàngale ci l'émotion.
Naaw na, tëb na, dugg na fii, génn, bu ko defee ngay tidd xër-xër yi, jàpp ne moom nekkatul nit. Mais duñ ko jàngale ci raison. Mais Mawlana Cheikh Hadj Malick bi mu ñëwee nag, taalibe day riir indi l'émotion.
Radiyallahu anhu.
Seydi Hadj Malick jëlee ko ci l'émotion, yóbbu ko ci raison.
Allahu akbar.
Ma jox la si benn misaal. Hadj Modou, Seydi Hadj Malick dafa toog ba yàgg, taalibe yi dajaloo ñëw ne ko: "Ah, dañ laa soxla woon."
Radiyallahu taala.
Mu ne: "Lan la?" Ñu ne ko: "Dañoo bëgg nga warlul ñu àjjana." Waaw kay, warlul ñu àjjana fii léegi. Ñooñu l'émotion moo leen indi. Seydi Hadj Malick yóbbu leen ci raison, ne leen: "Dégg naa leen, léegi bureau gouverneur dem leen fa, lu fa nekk di matériel may naa leen ko." Gars yi génn ne: "Ah, est-ce que góor gi ñi daal ñëwaat?" Mu ne leen: "Lan la?" Ñu ne ko: "Ah, dafa mel ni de xam naa daal." Waaw kay, mu ne leen: "Bureau gouverneur bii di nit may nit, yori nopp ma yori nopp, mu tabax bureau am, aw ma fa accès, rawatina Mawlaana subhanahu wa taala."
Allahu akbar.
Bu leen nax seen bopp, xoolal. Kon ñoom dañoo indi l'émotion, l'émotion la ñuy indi. Seydi Hadj Malick yóbbu leen ci raison. Parce que raison
Dem leen ja pour ñu dem jaamu ji Yàlla.
Jëm kay. Ma joxaat la si beneen. Am na koo xamante ni dafa ni daal moom gàmmu gi du ko rate, dafay ziyaara ji Tiwaawan, foog mu dem. Mais nag amul lu mu jënde billet train. Mu daal di dugg si biir train bi, yor kurusam, naan: "Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick." Contrôle bi ñëw ba jub ko, romb ko dem. Mu wàcc gaar ba rek jubale ci Mawlana Cheikh Hadji Malick. Bi ma àggee ci Mawlana Cheikh Seydi Hadji Malick, ne ko: "Billaahi si doo nit, dama ni woon du ma rate gàmmu gi, foog ma ñëw gis la. Dépense sax yoruma ko, waaye fi ma toog ci saxaar gi naan Mawlana Cheikh Hadji Malick, contrôle bi contrôlé wu ma, l'émotion moo ko jàpp, ñëpp a ngi toog." Seydi Hadji Malick yóbbu ko ci raison, ne ko: "Ah, bul wax Alaaji Malick, bul wax Mawlana Cheikh Hadji Malick de, neel seytaane, ndax bu ñëpp defee ni yow, économie réew mi lay suux."
Allahu akbar.
Te lii ak càcc la. Kon ami woo ko sama barke, seytaane la dugg.
Maodo.
Dëkk boo jógee? Mu ne ko dëkk sàngam. Mu ne ko paas ba ñaata la? Mu ne ko nàngam. Mu génne ci xaalisam jox ko, ne ko da ngay participer ci trésor, di fay ay impôt, bañ a def corruption. Kon jëlee na ko ci l'émotion, yóbbu ko ci raison. Ñaata entreprise ñoo fa nekk yoo xam te ni seeni fiscal dañ koy kii ne dañ koy tappalaatu nii rek, mais mi ngi lay bëgg a xamal ni keesu buur dañ see war a participer.
Dañ ci war a participer.
Ok, kon jëlee na ko ci l'émotion.
Bàyyi sàcc, bàyyi ger.
Bàyyi ger.
Ah.
Ok.
Bañ a daan économie réew mi.
Jeex na, ok.
Ah.
Waaw.
Li war a dem ci keesu buur, nga bañ koo def ci sa poos.
Waaw. Nga def ko def ci sa poos.
Ah, li war a dem trésor, nga bañ koo def ci sa poos.
Jeex na, waaw.
Tey Alaaji Malick.
Jeex na. Mu jëlee ko nit ki ci l'émotion, yóbbu ko ci raison.
Raison.
Mas naa déglu ci Maulana Cheikh Hadj Dabakh, mu ni am na këram doon na lakk, am benn góor ñëw taxaw ne: "Lu xew?" Ñu ne ko: "Kër gi day lakk." Mu ne: "Waa, li ngeen di taxaw?" Ñu ne ko: "Teen bi kat amuñu lu ñu xëcce ndox mi, buum." Mu ne: "Lu toll ni kër Maulana Cheikh Hadj Malick di lakk, ngeen ne amu leen buum?" Rek tàbbi si biir teen bi. Daal ni: "Jox leen ma buum bi, baag bi." Ñu wax ko Maulana Cheikh Hadj Malick, te kooku gan la ci taalibe yi, mi ngi doog a ñëw.
Est-ce que
Seydi Hadj Malick woo ko ba mu ñëw, ne ko: "Boo fi deewoon, lu may wax say mbokk?
Est-ce que
Teen bi xamoo profondeur ndox bi nu mu mel, xanaa nga yor ak njaboot war a sacrifier, kër guy lakk, ñëpp ngi toog, amuñu ndox, doo def ni nit ñi." Jëlee na ko ci l'émotion, yóbbu ko ci la raison. Yaa ngi dégg?
Min al atifiya ila al aqliya.
Waa kay, waaw.
Te al atifa hiya masdarul infialat.
Jeex na, waaw koy. Parce que olof dafay société boo xam ni boo nangoo ànd ak ñoom ci l'émission, dañuy dem a dem ba génne la cadre nit, yóbbu la ci beneen cadre. Su boobaa nag dañuy fausser débat bi, dootu jariñooto si yow. Mawlana Cheikh El Hadji Malick toog na jagsaaw di bay, mag ñi di bay ba yàgg rek waxtu julli jot, mais seen yaram tàng na, ñuy bay ba affaire bi jeex. Bi ñëwee wax ko ko, mu ni leen: "Lii ngeen def nii ak kuy jaamu xërëm mooyam. Jële leen ci l'émotion, yóbbu leen ci la raison. Raison bi mooy Yàlla moo soxla, sa sëriñ moo soxla. Léegi nag sa sëriñ bi soxla tax nga violé soxla Yàlla, l'émotion la. Mais raison bi mooy bàyyee si soxla sëriñ, dem si soxla Yàlla."
Est-ce que Cheikh Seydi El Hadji
Ta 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 ta.
مولانا وحيدا ولولاه لصرنا خائبين.
Nga ni?
Sëriñ Alioune Bane Seydi El Hadji Malick Sy عرفنا منه مولانا وحيدا ولولاه لصرنا خائبين.
Xaaji Pap, Déglul way bi Sëriñ Alioune Ba way Mawlaana Cheikh El Hadji Malick.
Radiyallahu anhu.
Dafa ni arif naa, xam nañ, xam nañ maw.
Waxiidan.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Walawlaa la sirna xaa'ibiina.
Ok, xaaral ma firi la ko. Dafa ni arif naa, xam nañ, ñun taalibe Mawlaana Cheikh El Hadji Malick xam nañ. Lan la ñu xam? Mawlaana suñu boroom. Ci nan lañ ko xamee? Mooy waxidan, ne kenn la, minhu, ngir Seydi Hadji Malick. Xam nga tey di nga gis ko xam day ñëw ci nit te fekk bi muy ñëw si ne fekk na xam na Yàlla, ah, waaye am na nu nit ki do doxale du ci jànge kenn ak Yàlla maanaam. Ok, kon seen ba nee na waxul xam nañ Yàlla ngir Seydi Hadji Malick de, xam nañ kenn ak Yàlla ngir Seydi Hadji Malick. Maanaam maarifatullahi ak maarifatu waxdaanati laa bokkul. Maarifatullahi moom ku ne mën ngaa xam Yàlla, mais maarifatu waxdaaniyatillah moom moo jafe. Xam Yàlla ak xam li yell ci Yàlla ak li yell ci sëriñ bi ak li yell say waajur moom moo jafe. Moo tax mun nag Mawlana Cheikh Hadji Malick daf ñoo xamal ni Yàlla kenn la.
Walawlaa la sirna xaa'ibiina.
Am na kenn ci muqaddamam yi koo xam ne nee na ñu ngi koy askanale wax boobu maam Rawxaan Ngom ca Paal. Ñu ni mu ni bi mu njëkkee fréquenté Mawlana Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, nee na bu ko Mawlana Cheikh El Hadji Malick ne woon Yàlla laa, da koy gëm. Mais nee na bi mu jëflanteeg moom ba pare, bu wëlbatiku woon ne ko Yàlla la, mu xam ne seytaane jàpp na ko. Dégg nga? Ok, dala moom booy ñëw ak sa l'émission dala yóbbu ci raison. Seydi Hadji Malick toog na ba yàgg jàngale, taalibe yëpp toog, ñu wasifa ba pare, mun la ma leen di poser question. Taalibe ne ko ah. Mun leen su ngeen xëyoon suba gis ma man Mawlaana Cheikh El Hadji Malick may jëfandikoo lu wuute ak Alquran, wuute ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nu ngeen di def? Ñu ne ko si kon bu boobaa ñi bàyyi la, xam ne seytaane la jàpp, ñi jàpp ci Alquran ak sunna. Mu ne alhamdulilah, kon génn àdduna jot na. C'est-à-dire tàggat naa leen ba yéen l'émission du ngeen ci demee, mais raison ngeen di dem. Ànd nga ak sa sëriñ ba xëy muy def naka sudul noonu, xamal ne seytaane la, nga jàpp ci loolu. Kon Mawlana Cheikh Hadji day tàggat, jëlee la ci l'émission, yóbbu la ci la raison.
Macha Allah.
Seydi El Hadji Malick, walawlaahu la daaba lana dalal.
Waaw, nee na walaw laahu, bu dul woon Mawlana Cheikh El Hadji Malick mën nañoo réere Yàlla, waaye Cheikh Mawlana Cheikh El Hadji Malick moo tax réere wuñu Yàlla. C'est-à-dire dafa am lu doy waar lu Mawlana Cheikh El Hadji Malick def, mooy dafa jël boppam, moom Mawlana Cheikh El Hadji Malick dafa jël boppam seeyal ko ci xaqaa'iq muhammadiye yi, Yàlla feeñal ko ci anwaar ahmadiye yi. Lan mooy loolu? C'est-à-dire maanaam Mawlana Cheikh El Hadji Malick, comme boo jëloon café, xam nga kaas bi nga def ci café, ah, nga jël kaas bi def ci café, léegi nga jël ñaari bekk suukar dugal ko ci café gi, yëngal ko, est-ce que di nga gisati kaas suukar si? Ku gis café rek ngay gis, café nekk ci kaas, café la ñuy wax. Mais kañ ngay sentir suukar si? Mooy boo ko ñamee. Kon Mawlana Cheikh El Hadji Malick dafa jël boppam def ko suukar, suukare ko yonent bi, suukare ko Alquran, suukare ko sunna. Moom doo ko gis, waaye booy ñam sunna rek ne ah waaye Maodo li mu def fii waay.
Oh Ousmane.
شمس النهار ولا بدر ولا
فرض على الابن الوالدين
ابني سكر وموضع
والد البر يا أستاذ
الحاج منصور زينت سنة من لولاه ما برزت شمس النار ولا بدر ولا
فرض على الابن الوالدين موضع والد البر يا أستاذ
ابني سكر سبايا زدت النفوس دين الله تربية إبليس مبتزى متمن المعكا.
منصورنا فرض على الابن شكر الوالدين
موضع
والد البر يا أستاذ
ممكنين بايم كل حسارة.
صارت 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 ليلي ساكن با
كالنار فما ليلي ساكن قابل عنه مطرودا.
سيد الحاج مالك ولولا ومن موضوع لدام لنا ضلال سر من موضوع وإضلال وكنا خاسئين.
Wallahi.
Jërëjëf.
Modou, bul demee noonu, man dama am samay commande, il faut que ñu livrer ma ko. Mu da
سيد الحاج مالك مدرسا كل علم كان مندرسا.
demal.
سلمان موضوع مدرسا كل علم كان
Mundarisan. Waaw waaw.
موضوع كم عابد زايد،
Lu mu wax?
كم عالم ورع، كم سالك واصل لولا كما كان سمام.
Waaw.
سيد الحاج مالك سي مدرسا كل علم كان مندرسا.
Lu mu wax? Eh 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 eh.
أنا قبك موضوع مدرسا كل علم كان
مندرسا.
شيخ الحاج مالك فكم وعبد مئات من موضوع، كم وهبت ألوفا، كم وهبت كرات يبن عثمان، كم عابد زايد،
Lu mu wax? Ah. Ah.
زايد
Waaw waaw.
كم عالم ورع،
Wari'in
Waaw waaw.
كم سالك واصل لولا كما كان سلما مولى مدرسا كل علم.
waasilin lawla Kam tansuru ilma.
كم تنثر العلم وكم تقري الضيوف
Wa kam taqrub wa kam turdi ilaha
وكم ترضي إله
وكم ترضي الإله
wa kam asqata.
وكم أخذت سيتا
Maodo.
كم سلت كم
Maodo.
كم عزت
عزت كم بشرت كم ولا كم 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 وكم ثم كم حيرانا مدرسا كل علم كان مندرسا سرما موضوع مدرسا كل علم
Maodo. Maodo. Kam kam wa kam summa kam arshadta xayraana. Cheikh Seydi El Hadji Malick. Oh.
علم كان مندرسا.
كان
Mundarisan.
بين المدارس
مدارس مدارس
Ah.
دانا وسودانين بين المدارس
مدارس سيد الحاج
المدارس بيبانا وسودانا
Eh way Oustaz, non non non, ñaari commande laa amoon.
Waaw, ak ban?
Wala war waraa ji mënul ñàkk. Loolu mënul ñàkk moom.
Mais ngañ wal waraa.
Sama ñaari commande yi mënul ñàkk nag ngañ.
Nee na moom lay tëjee.
Ngañ moom ngay tëjee ah. Ok, kon ñu def tour de table.
Jërëjëf Alaaji Pape, yaakaar naa képp ku képp kuy soppee Seydil Hadji Malick bëgg nga
Sama commande yi day ñëw par force.
Allahu taala anhu.
ci maam Ousmane mii nga xam ne tey moo ñu doon waxtaaneel kanay Maodo.
Ndeysaan.
Waaye lépp nag mu teg ko ci xam-xam Alaaji Pape.
Aha.
Adduna bi ñëpp a ngi message ku ne di feeñal sa mbégte ndax xam-xam bi nga xam ni moom la fi maam Ousmane génnee.
Mhm.
Ñu ñaan rek Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla may ko gudd fan
Amin. Amin.
Mhm.
ci darajay Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Gërëm ngañ baa it ci way yu neex yi kenn doyalul.
Mhm.
Xam nga lii Alaaji Pape dafa neex ci xol.
Mhm.
Toog ñuy waxtaane mag mu mel ni Seydil Hadji Malick.
Mais gars yi ñu ngi réclamer Serigne Babacar de.
Non, dana ñëw.
Ñu ngi koy réclamer de.
Kooku mënul ñàkk Alaaji Pape.
Te man xajuma ci réclamation boobu de.
Mënul ñàkk.
Sànq ba tey tontuwuma kenn. Waxaguma dara man.
Sëñ Babacar.
جود سبا المشايخ في الإسلام
Sëñ Babacar a ngi nii.
دون
فقد خليفة الشيخ والمختار يا
wax leen ko dëkk Ndar waawaa
في فجال دينا أي دانم تجيب
xalifa bay hamdan li rabbil karim qad sana ci lu bir ci ay ngëneel ko tax may jóg di fent
واوا may jóg di fent si ar xalifata cheikh wal muxtaar yaa dëkk Ndar si ay fajal diine ay daanam te ñépp la war
Baay Boubacar Diallo yaa bëgg Sëñ Babacar Si waji jawa ngëneel
tasuloo yaakaari képp ku la gëm jowoo nga neel
nu jawoo ngëneel tasuloo yaakaari kenn ku la gëm si ku la roy roy na asxaaba rasul ci lu wér Wax leen ko.
yaakaari kenn ku la gëm si ku la roy roy na asxaaba rasul ci lu wér xalifa. Cheikh wal Muxtaar yaa fa di mbër. Si yaay fajal diine ay daanam te ñépp la
Kon nu tuus leen te
bakku ko bil am daay moo ka yeyoo.
Tuus leen te bil am daay moo ka yeyoo dal sa jiga ita tasbit moo di mbër.
Tuus leen te bakku ko Di mbër mi ko jar basitin ba
mi nal madidil kamil
basi baara malin basi baara jasin.
wa waafil Nu bëgguñu tama sabar bu muy te bu muy maasa
te bëgguma kaman ja bu muy torompet bu muy gitaar
bu muy te bu muy faafali
fafali leen li war.
Bu leen ko xiinal
aca bu leen Allah baleen tamay.
Mani baleen junjung yi baleen mangoor gi way ko ci al
way Xalifa bay si faila.
Mani ba siita ci rek yow mi
yow daa ci bàkk sabar
atiixa gi innahu moom rek ki ko jar day daane Xalifa bay day daane mani kii rek moom mata far far leen ci bay ku ci far dooru
mooy ci bay dooru sa kenn du la
ree. Far leen ci bay
ku ci far dooru sa kenn du la ree.
Mani akrim bihi.
Waaw.
Innahu xaqan la xayra wasal buur Yàlla
xaqan may na fi bay loo
xam Sëriñ Babacar Si buur Yàlla may loo xam ni kenn amu ko ñaan naa la may nga may jami réew mi jami nguur gi Bay bu nu sàggan Kala bu nu sàggan Ku ci sopp Sëriñ Babacar loxoy ca kaw.
na fi bay yaa yor ak ju diine. ci Babacar. ci Babacar. Loxoy ca kaw.
Ku dugg taxaw yomal xiyam doo fa taxaw.
Doo fa taxaw.
Ay bu nu sàggan Bu leen xuloo
ci Babacar. te bu leen ŋaayoo di
indi naqar bu leen xuloo te bu leen ñaayoo di indi naqar bu leen xuloo
te bu leen ŋaayoo di indi naqar.
Waaw, ñu tàgg.